Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ak ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek wàllum trafic de drogue. Commissariat central bu Thiès daat nay teg loxo ab doomu aadama boo xamante ne rek dañoo fekkoon ci moom li nga xamante ne moom mooy drogue ci ab otoom. Moom moomu nag, jamono ji ñuy wax, daat nañu koy teg loxo. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mi nga xamante ne jamono ji ma nga ca diwaan bu Japon, ñu fay waajal nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel neuvième TICAD. Moom président de la République daat ne gisanteeg naataango mauritanien bi di Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani. Mu nekk rencontre boo xamante ne rek kenn ku ci nekk yaa ngay fësal nag sa xaritoo, waaye fëddaliwaat kóllëre bi nga xamante ne rek daat nay am sa digganteem ak sa morom, ak naka la ñuy renforcer li nga xamante ne rek moom mooy coopération bi, ak naka la ñuy waxtaanee mu jëm ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañ koy waxtaanee ci taarix, ci géographie ak ci destin bi nga xamante ne rek jot nañu ko partagé. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci mbëkk mi. Brigade recherche bu Mbour nag daat nay teg loxo nag escadron surveillance intervention bu Mbour. Ñoom moomu nag daat nay teg loxo 31 doomu aadama yoo xamante ne rek ca diwaan bu Saly nag la ñu daal di résidé wu, maanaam fa ñu leen foofu la ñu nekkoon ca commune bu Saly, doon jéem a wutale rek diwaanu bitim réew, jàpp nag li nga xamante ne rek moom mooy ab gaal ngir fas yéene ca dugg. La ñu daal di teg loxo, seen lim toll ci 31. Jamono ji li ñu wax nag, ñoo nga ca commissariat bu Saly. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy desandi rek ci mbirum Farba Ngom. Kii di maître Clédor Ly daat na ci indi rek ay leeral ginnaaw rumeur yi nga xamante ne doon nañ ko dégg nag ci réseaux sociaux yi, kenn kii di Farba Ngom dafa daal di jox 100 millions de francs CFA maître Ciré Clédor Ly ngir mu bokk ci avocat yu koy layal. Ay jege ñaari avocat yi nag daat nañu génn rek weddi xibaar bu nu mel. Nee nañ nag yëfi manipulation képp la. Kii di Farba Ngom musul contacter beneen avocat, waaye sax musul am benn confiance ci keneen ku dul équipe bi nga xamante ne am na ko te mu yàgg ko défendre. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di wax rek ci faux ak usage de faux. Division nationale bu lutte contre le trafic des migrants ak pratique assimilée daat nay teg loxo ñeenti doomu aadama yoo xamante ne rek ñu ngi leen di toppee association de malfaiteurs, faux ak usage de faux. Ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji daat nañ leen teg loxo, fekk ci ñoom nag ñuy defar ay faux document. Jamono ji ñuy wax nag, mën nañu wax ne rek caabi daal dinañ leen féetee ginnaaw. Ba tey nag ci wàllum xibaar, ci wàllum diplomatie, njiitum réew mi, Son Excellence Monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak première dame am nag daat nañu yegg foofa ca diwaan bu Japon ngir mën a amal ab visite officielle. Mu nekk tukki pa nemmeeku boo xamante ne rek lañ ca fas waxtaanee nag mooy naka la ñuy doxalee relation wala coopération ci diggante réew bu Sénégal ak Japon. Ni ki tey ci suba gi nag, njiitum réew mi ak soxnaam si de ña nga ca diwaan bu Japon. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali rek port. Musiba ba bokk ma nag lañ fa daal di nemmeeku, jëf ju doy waar moom moo fa daal di am. Ab waay bu yooyu ci turu Aliya Camara, ay atam toll ci 32 at, moom moo daal di agressé kii di Sadibou Gassama. Ñoom ñooñu ñëpp nekkoon ay mool wit ca diwaan bu Ndakaaru. Ginnaaw nag bi ñe ñoom ñooñu dañ daan faral di ànd rek di jëfandikoo li nga xamante ne moom mooy drogue bi ci ab hangar. Ci naka noonu nag, li waral boobu lee mbir rek mooy kii di Sadibou Gassama dafa lànkoon ba tëdd ci suuf ne du may drogue ki nga xamante ne moom mooy Aliya Camara. Ci naka noonu nag la ko daal di faat ba mu daal di ñàkk bakkanam. Yëf yi nag ma nga xewee ca port bu Ndakaaru. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci musiba Baba Kumba bi nga xamante ne moom moo daal di xew ca arrondissement bu Wack Ngouna. Ñaari doomu aadama nag ñoom ñoo jot a ñàkk seen bakkan ci taw yi démb yi nga xamante ne jot nañu ko nemmeeku. Mu nekk dënn yu métti métti yoo xamante ne rek jot na am. Benn xale bi ci 8 at lay toll, keneen ki ca topp 12 at. Ñoom ñëpp nag dënn bi moom moo leen daal di yóbbu. Naam sax amoon na ab troisième personne, waaye bombule doomu aadama nag dafa mujjee am ay gaañu gaañu ba nga xamante ne rek dañ ko yóbbuwoon ci bërëbu fajukaay bu gën a jege. Ña fare ca boobule dëkk nag ña ngay daal di sàkku rek ñu defal leen ay paratonnerre. Bu ko defee nag li nga xamante ne moom mooy dënn yi, yenn jiyee yi nga xamante ne dinay faral di ko def ci kaw gi nag mu mën a dakk. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu, dañuy desandi ci Madiambal Diagne mi nga xamante ne daal na yëkkati kàddoom. Moom journaliste bi ne na fii ci Sénégal daal benn député mooy interpellé gouvernement bi. Bu ko defee rek Kenn ci ay naataangoom moom mooy daal di tontu à la place du premier ministre. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek mbir mu ko yéem la, waral mu daal di cay yëkkati kàddu, moom Madiambal Diagne nekk journaliste. Ba tey nag ci port autonome bu Dakar lu ñu daal di desandi, jëf ji nga xamante ne rek moom moo fa jot a am nag, ñoom ñooñu ñëpp ne nañu ay Guinéen la. Kii di Aliya Camara, atam toll ci 32 at, moom moo daal di faat kii di Sadibou Gassama, moom mi nga xamante ne rek ñoom ñooñu nee nañ dañ daan faral di ànd di jëfandikoo nag drogue. Waaye nag xeex bu nu mel, laata gendarme yi di ñëw nag, fekk nañ kenn ki faat moromam. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci wàllum sàcc bi nga xamante ne jot nañu ko nemmeeku. Commissariat arrondissement bu Ndorong ca diwaan bu Kaolack daal dinay teg loxo fukki doom, daal dinay teg loxo nag ay nit yoo xamante ne dañ doon def ñaawteef, maanaam daal di yëngatu ci wàllum sàcc. Seen lim toll ci ñaari doomu aadama. Ñu ngi leen di toppee lii di association de malfaiteurs, vol en réunion, usage de moyens de transport. Ñoom ñooñu ñëpp nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, daat nañ leen teg loxo ba caabi daal di leen féetee ginnaaw. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee ko foofu dañuy daal di àddu rek wax ci accident bu métti bi nga xamante ne moom moo jot a am ci yoon bi. Mu nekk accident yoo xamante ne rek daal woon day am foofa ca diwaan bu Caajaay, nekk double accident lañ ko mën a tuddee, ndaxte nag boobule accident juróomi doomu aadama rek jot nañ cee ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag mbir mu doy waar boo xamante ne rek dañ koy nemmeeku ci yoon wi, waral askan wi fa dëkkee di sàkku rek ci état bu Sénégal mu daal di ciy jël matukaay, bu ko defee nag jiyee yi di accident nag mën a jeex ci biir réew mi. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñuy jógee foofu la ñuy desandi rek ci mairie bu Ndakaaru. Cour suprême nag dina lañ bët recours bi nga xamante ne ex maire bu Dakar di Barthélémy Dias defoon na ko. Boobu de recours nag dina ko xoolaat niki 18 ci weeru septembre. Ñu fàtt leen rek, bureau municipal bu ville bu Ndakaaru jamono ji moom ci jëmmi boppam rek mi ngi jàpp bésum 25 ci weeru août ci atum 2025 ngir ñu mën a amal élection, xool bu baax ki nga xamante rek moom moo fa fas yéene wuutu kii di Barthélémy Dias ma nekkoon maire ca diwaan bu Ndakaaru. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci Pape Djibril Fall mi nga xamante ne daal dina yëkkati kàddoom nag, ne na kii di Badara Gadiaga ak Abdou Nguer mi nga xamante ne rek ba nëgë ne ñu nga ca kaso ba, dafay daal di wane ne Ousmane Sonko ak ay farandooram dañ fee nekkee lu dul xoqatal, waaye nag lañ fi nekkee mooy incompétence bi nga xamante ne rek am nañu ko ci diir bu ñu leen joxee nag réew mi, ndax amul benn solution wala benn saafara yoo xamante ne rek indi nañ ko Sénégalais yi. Mu nekk kàddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Djibril Fall, nekk président des serviteurs, daal dina koy fësal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu la ñuy desandi ci jënd mi ak njaay mi. Lu toll ci 82 milliards ci suñuy koppar nag lan ne moom la ñuy jënd ceeb ca diwaan bu Pakistan ngir mën ko indi ci réew bu Sénégal. Xayma bu nu mel nag ñu ngi ko daal di def rek ci atum 2024 bile. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy daal di desandi ci classement insécurité bu Sénégal. Ndakaaru nag daal nañu gis ñaawteef yi nga xamante ne rek dafay faral di fa am. Li ko waral nag du lenn mooy ñàkkum xëy mi ak li nga xamante ne rek moom mooy ndóol mi. Ginnaaw bu ñu ko classé nag ci 11e ci réewu Afrique yi nga xamante ne dañuy nemmeeku ay agression ak ay criminalité, mën nañoo wax ne rek ci wàllum koom-koom wala mondial 54e position la ci daal di jël. Waaye nag daat nañuy nemmeeku naam sax défi yu am solo yi nga xamante ne rek ñu ngi koy jël ak sensibilisation bi, terewul benn yoon rek jiyee ak ay ñaawteef ñu ngi ko fay faral di nemmeeku bu baax a baax. Ba tey ci wàllum xibaar nag, mu ñu jugee ko foofu dañuy desandi ci exécution suñu budget bu atum 2025. Ab mission technique bu FMI nag fas yéene nañ leen dalal niki tey jii yemoo ak 19 jàpp 26 ci weeru août, bu ñu sukkandikoo ci ministre des finances. Mu nekk tukki nemmeeku boo xamante ne rek dinañ ci waxtaanee jëm ci autorité sénégalais yi ñu suivre nag dossier yi nga xamante ne rek dafay daal di rataxal waxtaan ci principaux enjeux macroéconomiques ak suñu budgétaire jëm ci wàllum koom-koom. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wutali rek fële ca groupe Futurs Médias. Mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am ginnaaw buñ ne rek bërëbu tasukaay xabaar boobu nga xamante ne kii di Youssou Ndour moom moo ko daal di woon créé. Jamono ji nag ci ab crise bu métti métti rek la ñu daal di nekk, ginnaaw nag mémorandum interne yi nga xamante ne rek jot nañ ko fësal. Direction bi ma ngay fësal rek jafe-jafe yi nga xamante ne rek boobule bërëbu tasukaay xabaar mu ngi koy dund, jëm nag ci jafe-jafe ci wàllum koom-koom. Mu nekk kat yoo xamante ne rek jot nañ ko fësal ginnaaw nag bi ñu gisee ne rek yëf yi daal dafay gën a sooke, ndaxte nag at bu Yàlla sàkk rek ñu yaakaar ni koom-koom gi dina ful, waaye daal dañoo daal di gis ne rek dafay gën a deltu ginnaaw bu baax a baax. Moo waral ñu daal di def ab annonce, daal di wax ci plan redressement Drastique bi nga xamante ne rek bëgg nañ ko dugal nag ca boobule bërëb bu tasukaay xabaar mooy fexe ba wàññi salaire yi ba noppi nag daal di wàññi xëy mi. Mu nekk mesure boo xamante ne rek daal nañu wax ne métti na leen lool, waaye nag mënta ñàkk, ndaxte nag ñoom ñooñu daal amatuñ koom-koom goo xamante ne rek tey jii mën nañ ca sukkandiku di fa dundal boobule bërëb bu tasukaay xabaar. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek bopp direction bi daal na koy fësal, waaye tamit nekk na annonce boo xamante ne tey jii daal nay jur coow bu mag a mag ci liggéeykat ya fa nekk. Ñoom ñooñu nag, ci ab communiqué bi nga xamante ne rek jot nañu ko fësal, délégué personnel bi daal ma ngay daal di wax ne rek ñoom ñooñu dañoo del seen décision waxtaan seen biir sans nag ñu woo leen ñoom liggéeykat yi, ndax direction bi dafa bëgg a def lii di ab forcing wala sax mu bëgg a dàq ay nit te tegul leen fenn. Naam sax am na ci ay liggéeykat yoo xamante ne rek 3 weer a ngi nii kenn joxul leen seen payoor. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek Mamadou Fall mi nekk secrétaire général bu SYNPICS GFM daal dina koy fësal. Bu ñu sukkandikoo ba tey rek ci moom, la mu daal di xam ne rek moo di ne boobu le bërëbu tasukaay xabaar, mesures yi nga xamante ne daal nañ koy jël nag saa ñu boole ci personnel bi, nekk na mbir boo xamante ne rek ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Mu waral nag muy sàkku rek ci liggéeykat yi ñu daal di organiser wu nag rassemblement bu mucc ayib ngir dénoncer mbir mu nu mel, ndaxte nag dañoo daal di gis ne rek dañ ko daal di jël comme dogal te waxtaanuñ ci benn yoon ak ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo fay daal di yëngatu. Mu nekk nag confrontation boo xamante ne rek tey jii mën nañ ne ubbi na ci diggante bopp direction yi ak employé yi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ab laaj taxaw na ca simple, ab laaj taxaw na ca seetlu, moo di ne ndax groupe Futurs Médias dina mën a surmonter moom kenn kese li nga xamante ne rek moom lay dund ci jafe-jafe, ginnaaw bu mu doon incarné nag paysage médiatique ci réew bu Sénégal. Nekk laaj bi nga xamante ne rek jamono ji ñëpp daal di nañu koy samp. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu, dañuy daal di àddu rek wax ci sëriñ daara bi nga xamante ne rek moom mooy borom Misaan. Daal di nañuy fixé nag ab sooram ginnaaw ba ñu koy toppee ne dafa daal di sàkku ab mineur yegg ci kawam ba mu daal di war na lor. Moom sëriñ bi di woy ci turu Mame Cheikh Fall, ñu gën koo xam ci borom Misaan, niki 28 août bi ñu nekk nag la ñuy xam fan lay mujjee foofa ca kanam chambre d'accusation bu cour d'appel bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel bañal biñ ko bañaloon lii di liberté provisoire am ngir takkal ko bracelet électronique. Yëfi nag mi ngi xewoon ci weeru juillet, ginnaaw ab plainte biñ ne nag benn xale nijaayam moom moo ko daal di plainte. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ne na nag sëriñ daara bi da doon dem ci moom di fa faju ngir mu may ko ay garab, waaye da koo daal di nax tëddee ko ba noppi nag daal di koy ëmbal. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek xale bu jigéen bi ba mu demee def examen médical, dañ ko daal di xamal ne ko nag da nga daal di ëmb ba am 24 semaine. Moom Mame Cheikh Fall daal dinay reconnaître que ne moom moo jur xale bi, maanaam moom moo ko ëmbal, waaye daal nekk na mbir moo xamante ne rek da koo def ci seen coobare, maanaam daal sàkku amul fa ndax violé wul ko benn yoon. Ñoom ñaar kenn ku ci nekk rek da nga ànd ci sa coobare morom. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexalee ak libération Nabou Leye bi nga xamante ne rek révélation bu am solo bu ci njabootu Aziz Dabala daal di def. Moom nag njabootam daal nañu yëkkati kàddoom ginnaaw ay fan rek des ngir mu am benn at biñ ko fàttee ba nëgëni te ba léegi rek amul leen lu leer ci dossier am. Ay jegeñaale Aziz Dabala mi nga xamante ne fecckatu Coumba Gawlo la woon ak Wali Gano, ñoom ñooñu ñëpp nag jamono ji ñu ngay wéy rek di jooy seeni niw, ndaxte nag gis nañ ne seen anam bi ñu leen fàttee dafa daal di nekk mbir mu métti métti, waaye tamit am ay lëndëm lëndëm yoo xamante ne rek njaboot gi ba nëgëni ñu nga bëgg nag ñu indil leen ci ay leeral, daal di leen gind. Naam sax émotion bi nga xamante ne rek desoon na am ci boobule enquête ngir ñu indi ci ay leeral, ba nëgëni rek yoon fësalagu ci lenn. Mu nekk situation boo xamante ne rek njaboot gi ñu ngi koy daal di naqarlu bu baax a baax. Ci ab vidéo daal nañu gis nag frère am bi daal di yëkkati ay kàddoom ne boobule dossier daal, depuis bu ci libéré ki nga xamante ne moom mooy xaritu intime Aziz Dabala di Nabou Leye, ba nëgëñ rek amul leen lu leer loo xamante ne rek teg nañ leen ko. Mu nekk naqar ak tiis boo xamante ne rek njaboot gi ba nëgëni ñu ngi koy daal di wéyee. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.